Moo tax Cheikhul Xadim mi dégg lool, nga xam ne nee na bi may mokkal alxuraan, Yàlla wàcceegu ko ci yenant bi. Sëñ Tuubaa ko bind: Xafiztu ma anzalahul jalilu qabla wusulihi maa tartili. Lu ma wax dinaa wax fu ni mu ko bindee. Xafiztu ma anzalahul jalilu qabla wusulihi maa tartili. Mokkal naa alquranul karim lu jiitu Yàlla di ko wàccee ci yenant Yàlla Muhammad. Te ku xam alquran ci yenant bi nga wax.
Ablaye Diop Bichri nee na sëriñ bi nee na xafiztu ma anzalahu aljalilu qabla wusulihi baat tartilu. Nee na ci waxam, nee na sëñ bi nee na moom mokkal na alquran avant Yàlla di ko wàccee ci moom. Moom mu koy jàng di ko tegale, maanaam tegale aaya par aaya, aaya par aaya. Waaw, dina alquran avant muy wàcc moom sëñ ba ca bool sëñ Tuubaa Bichri ko wax nag de, avant muy wàcc, nee na alquran avant muy wàcc moom sëñ Tuubaa mokkal na ko, maanaam aaya par aaya, maanaam ma tartil, maanaam di ko jàng aaya par aaya. Loolu mooy ma tartil cey sëñ ba. Waaw, maseer loolu dafa laaj lay wax jooju, dañ ko indi lay wala imaam muriti ñu ne ñu Bichri day fen, du wax du dëgg, wala imaam ñu ne sëñ bi sëñ Tuubaa dafa juum. Waaw, ñaari benn la ci rek, benn lay mën a nekk. Waaw, moom moo ko wax. Vidéo bi ana beneen portable bi ko kan moo ko yor ci yéen foofu? Si bi yor nga vidéo boobu wala day?
Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaw, si bi da nga
Sant ñoo ngi lay siyaar.
Ay ree la way dem quoi.
Mbaa yéen a ngi si jàmm.
Yaa ngi danga bu yaa ngi si jàmm.
Waaye sant ga alhamdulilah. Super TikTok team numéro 2, maa ngi leen di siyaar bu wér.
Yàlla ziar.
Alhamdulilah. Oustaz, temps yi nga xawoon raar quoi.
Eh, temps moom dama raar temps yi. Temps yi dama Arabie Saoudite quoi.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Donc comme ni ñu koy waxee, bon retour parmi nous quoi.
Ok.
Mais je jaajëf ci jaarama.
Bichri fa muy waxee bayti bi ne mokkal na sëñ bi mokkal na alquran avant Yàlla di ko wàccee ci moom. Yoroo vidéo boobu?
Non, mais xaaral ma xool, xaaral ma xool.
Waaw, booy war nañ ko yor. Keroog rek gis naa kii teg ko, keroog gis naa Ismaïla, page Ismaïla mu nga fa, yaakaar naa page Ismaïla gis naa mu koy daj keroog ak Moussa.
Salaamaaleykum. Daa mel ni yor naa ko.
Waaleykum salaam.
Am envoyé la ko nga teg ko.
Ah.
Mel ni yor naa ko de, xaaral ma envoyé ko si bi mu teg ko. Ay nag yow.
Waaw, envoyé ko si
Férouz mi nii, Férouz mi. Bu ñàkkee bu sàgganee tuuti naa dindi modérateur am na ma respecté baax na.
Booy bàyyil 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 Férouz, Férouz ay film vampire lay seetaan de, ay film vampire lay seetaan de, day gàjj de. Férouz, yow loo jot ak Adama? Loo jot ak?
Adam, su fekkee benn téléphone nga mën nga ma ko envoyé sax, yor naa, mën naa ko teg fii.
Waaw, sa waay, waaw, mën na nekk de, mën na am salaire bi laa jëli woon de. Lu mën a nekk la, mën na am salaire bi laa jëli woon. Waaye leer salaire bi laa jëli woon quoi.
Maa ngi si comprendre. Ba dugg toog temps yii moo tax ko live foo quoi.
Waaw, leer salaire bi laa jëli woon.
Man dëgg jox ci Yàlla oustaz.
Ak ñoo xorom.
Ñoom seen lépp xaalis la, moo tax it seen yoon yëpp ay xaalis la, lépp business la. Ah waaw, Sénégal war na dunde. Donc dama leen ciy sedd, yéen yëpp laay sedd. Donc gars yi yow xoromu quoi.
Ay su Envoyé naa la ko de.
Modou Kara bi naa ko teg.
Waaw, xar xar.
Ak Kara bi, waaw, ngeen joxaat ma Kara bi. Kara Kankurang.
Ban si Moom bu waxee si ci gars yi lay bokk waa ñu waroon dem ren ba tey.
Quoi, Kara Kankurang. Bintu Rahman, tey kii la, tey kii bi la, tey dañuy daaj, mais mun nga xoolal léegi xam sa question, mun nga ko envoyé ci page bi ma nekk nii, page bi mun nga ko bàyyi foofu question yi, après naa ko tontu incha Allah.
Aywa, incha Allah.
Laay di seen événement bi kat la, kañ la? Léegi déglu leen Bichri, yokkal.
Moo tax Cheikhul Khadim mi dégg lool nga xam ne nee na bi may mokkal alxuraan, Yàlla wàcceegu ko ci yonent bi, dañ Tuubaa ko bind. Xafistu ma anzalahu jalilu qabla wusulihi maa tartili. Loo wax dinaa ko ni mu ko bindee. Xafistu ma anzalahu jalilu qabla wusulihi maa tartili. Mokkal naa alquranul karim lu jiitu Yàlla di ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad. Te ku xam alquran ci yonent bi nga ko xamee.
Bon, bayti bi nag, pour dire vrai, bayti bi gisaguma ko, bayti bi gisaguma. Taal sa micro kii, super, am na koy jàng foofu. Bayti bi gisaguma ko man personnellement. Moom wax na te waxul bayti bi fa mu nekk. Moom Bichri, Bichri moom ku ko dàq fen ci yoonu murit amul. Bichri, Gana Messere, Saliou Samb, am na seen beneen waay ju bëri wax jooju te mën a fer rek te gàtt nii te tuuti xaw a xeereer ko, damay fàtte tur bi. Ñoom la ñuy invité quartier général rek, quartier général ñoom la ñuy invité, ñuy toog di fen rek. Xam nga tarixa la boo tax mu garaaw. Tarixa boo fenul doo fa doxle. Tarixa mënoo ñëw ne leen julli, ah non, doo leen wax jullil parce que nit ñi xam nañ luy jullil. Jullil waral mu ngi ci alxuraan, jullil waral mu ngi ci alxuraan, saraxel mu ngi ci alxuraan, del ju guddi di julli mu ngi ci alxuraan. Mais tarixa, il faut waxkatu tarixa yi, il faut ñu fen pour am dara. Boo fenul duñu la déglu. Il faut ngay fen, comme Bichri nu muy def, comme Gana Messere nu muy def, comme Saliou Samb nu muy def, comme ñeneen ak ñeneen nu ñuy def. Maanaam faaw nga fen mën a exister, faaw nga fen ñu mën la yóbbu ci yenn plateau yi. Moo tax soo mënul fen, yenn plateau yi mënoo fa dem. Bu tax fenkat yi rek ñoo dem ci plateau yi. Ay Bichri la, ay Gana Messere la, ay Saliou Samb la. Ñooñu mooy maanaam yéen, comme que yéen a ñi nga xam ne yéen a dàq fen, yéen kaa la ñu leen di yóbbu ci plateau yi. Taalibe yi yooyu moo leen di téye. Taalibe yi soo leen ne julli leen, téyewu leen. Taalibe yi foo ko def ay kéemtaan, maanaam sëriñ bi Yàlla sàkk na ko avant muy sàkk kenn. Ci loolu ngay amee taalibe. Mais munoo am taalibe ci dee leen julli, da leen woor, munoo ci am taalibe. Sénégal nag moo bindee noonu, mooy dëkk boo xam ne ñoom kéemtaan la ñuy bëgg a dégg. Dee leen wax lu impossible, maanaam soo bëggee ñu topp la, dee leen di wax lu impossible, bu leen wax lu possible. Xoolal gëm-gëmu tarixa yi nekk Sénégal yëpp, gëm-gëm dañ leen a nettali lu impossible, moo tax ñu gëm ko. Sénégal moo mel noonu. Tubaab da nga koy wax lu impossible, xoolal da lay jéppi, da lay rejeté. Tubaab il faut nga koy wax lu possible, loo xam ne moo mën a nekk, mu lay déglu. Mais Sénégal moo xam ne il faut nga ko wax loo xam ne mënut a nekk, moom muy doog a yéemu, ñu ne ah ngande baa ngi nii, ponkal baa ngi nii, diw amul morom. Il faut nga ne leen diw daa julli ci géej gi, ñu doog a topp sa ginnaaw. Mais il faut nga expliquer lu mënul nekk.
Sénégal faa nga ko expliquer lu mënul nekk, mu lay doog a ngay doog a nekk kéemtaan ci moom. Waaye Sénégal soo ko expliquer lu mënul nekk, loolu pour boobu garaawul ci moom. Il faut nga ne leen diw daa julli ci géej gi, ñu doog la gëm topp la. Il faut nga ne leen ka xeesoon Màkka moo ñuul fii, ñu doog la gëm topp la. Il faut nga ne leen sëriñ bi sëñ Fallou moo demoon Màkka fekk bàmmeelu saxaaba yi réer, ñu ne ko sëñ bi kaay dimbali ñu si, waaye comme que yaay doomu sëñ bi, kaay nga jàppale ñu, xamatuñu Aboubacar fu mu nekk, xamatuñu Umar fu mu nekk, xamatuñu Ousmane fu mu nekk, xamatuñu yaa Aïcha fu mu ay waaye jàpp ci waay. Ah, dégg naa mu nekk fa naan waaw Ousmane, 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 Ousmane ne ko naam Mbàkke, sampal sampal Ousmane ngo Bilal, Bilal, Bilal waay, Bilal ne ko naam Mbàkke, mu ne sampal Bilal a ngo ndeysaan. Te xamuñu ne Aboubacar mu ngi si jàkka yonente bi. Aboubacar nekkul Baqiya, te ñoom Baqiya la ñuy wax, day daa dem Baqiya. Aboubacar suluñu ko Baqiya, Aboubacar ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk. Dégg naa daal nee nañ sëñ Fallou daal noonu la def. Dégg naan kii waaye Abu Ubayda, Ibnu Abbas, Abdullah ibn Umar, ñu ne ko ba Mbàkke, mu ne samp leen waaye samp leen. Aïcha, Aïcha anomu Hafsa, Umu Salam, samp leen, samp leen, ñu samp. Sénégal gëm loolu nag, gëm non seulement nekkul dafa gëm loolu de, mais day toog ci plateau télé yi di ko waxtaanee. Maanaam yab bu ñu yab ñu rek ci gëm loolu de, mais dañuy toog ci plateau télé yi di ko waxtaanee. Sénégalais faa nga ko ne Yàlla ba muy sàkk jant bi, Ibra Fall moo ko jàppale. Ibra Fall moo ko jàppale quoi, ci la jëlee asma. Sénégal loolu nga koy wax mu gëm la. Sénégal faa nga ko ne Serigne diw ba mu doon julli, maanaam nu mu juddoo mooy yaayam daa kaabaaroon di julli ba yaayam di julli rek, après ci la ko wasinee mu juddu. Yaa ji continuer di julli, julli ba yàquwul, sanguwul set. Sénégal faa nga wax ko loolu muy doog a yéemu. Sénégal faa nga ne ko diw takk na lu ëpp ñeenti jabar, dem na ba ay 40 ba ay 30 et nangam. Sénégal di la ngay doog a, sénégalais bi di doog a yéemu ci yow. Sénégal faa nga ne ko diw deewul de, dafa disparaître ci montagne Bandiagara. Sénégalais faa nga wax ko loolu mu doog la gëm. Sénégalais faa nga ne ko diw dafa faatu, yonente bee faatu bu am nangami siècle, yonente bi jóge daal di ñëw fekk diw fa mu toog, ne ko nangam ak nangam ak nangam. Sénégalais doog a yéemu ci yow. Sénégalais faa nga ne ko kaaba bee ñuy jublu de dafa jékki-jékki woon benn guddi rek ñu transformé ko kaaba bi, malaaka yi daal di ñëw sempi ko dugg ci biir ànd ak yonente bi dem ba Tuubaa ne ko fa cëpp. Sénégalais doog la gëm, doog a yéemu ci yow. Mais sénégalais doo ko ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, mu yéemu. Maanaam sénégalais faaw nga wax ko la mënut a nekk, muy doog a yéemu ci yow. Sénégalais faaw nga ne ko diw ma juddu 1927 ak ma juddu 1800 fekkee na xare Badar, moo nekkoon ci kanam yonente bee nekkoon première sàppe, moom mu nekk chef ci deuxième sàppe, Aboubacar nekk ci ginnaawam ak Omar. Sénégalais doog a yéemu ci yow. Sénégalais faa nga ne ko diw du dee, diw moom ñëppay dee ba mu des yow. Sénégalais doog a yéemu ci yow. Sénégalais faa nga ne ko diw kat dafa faatu ba am 7 at, jóge ci bàmmeelam ñëw di sëy ak soxnaam ba mu bàyyi woon, mu jur ci ab waliyu. Sénégalais doog a yéemu ci yow. Ah, sénégalais lii la yéemoo ci nit. Waaw, sénégalais lii la jàppee diine. Sénégalais lii mooy kéemtaan ci moom. Sénégalais lii mooy njàmbaar ci sénégalais, lii mooy nitu Yàlla ci moom. Sénégalais faaw nga def comme Kara, yëfu dof yu muy def, sol mel ni benn kankurang, taxaw def yëfu dof, ñu naan da ngeen xamul fu mu àgg rek, wallaay boo leen xamoon kii fu muy imaginer. Waaw, nee na moom atam mu ne ñaata la am? 22 ans. Nee na léegi 22 ans la am. Waaw, dafa delluwaat nekk 22 ans, te même Kara la de, même jëmm ji la de, même paa bi la. Mu ne leen 22 ans, amuñu ko gëm ci loolu naan est-ce que Mbàkke lii mooy sénégalais. Mais sénégalais Yàlla nee na, yonente bi nee na, non, sénégalais loolu pour moom loolu diine, loolu du baax, loolu ay affaire yu baax, loolu du dara. Sénégalais faa nga koy wax loo xam ne mënut a nekk, loo xam ne c'est impossible, faa nga koy léeb di ko nar di ko fen mu doog a gëm.
Sénégalais ñu ne la diw ci benn minute, 2 minute dafa tari Baqara, tari Ali Imran, dugg Nisaa, bureau ba ca Ndar. Waaw, ñu lay doog a gëm ne loolu mën na nekk. Ah, Sénégalais faa nga ne ko diw da doon dox fu mu romb garab yeeg xeer yi di ko nuyu naan ko Mbakke, mu naan leen waaw. Sénégalais di lay doog a gëm. Sénégalais faa nga ne ko diw daa tëdd ci néegam, kaaba gi ñëw di ko tawaaf. Moom moo waroon dem tawaaf kaaba de, mais kaaba bi mujj ñëw di ko tawaaf. Sénégalais di lay doog a gëm. Kii mooy sénégalais. Mais sénégalais doo ko ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, mu gëm la. Sénégalais ci moom loolu dafa oyof quoi. Yàlla nee na, yonente yi nee na. Moo tax ñëpp nekk ay dof. Sénégal rek tey la ñu toll, match Sénégal, match football, ku nekk ñëw di jaay xam-xam naan la wallahi billahi match bi nii lay demee, bu loolu amul tuddee leen ma nangam. Demal yeneen dëkk doo gis kenn ku koy def. Demal yeneen dëkk yi doo ko gis. Sénégal am, parce que loolu lañ gëm, parce que loolu mooy kéemtaan ci ñoom. Xam nga yenn salaasam kéemtaanam mooy kaanu mujizatul Quran, mooy alquran la def kéemtaan. Non, Sénégal alquran du dara ci moom, pour moom lu ñuy liir la rek. Sénégal yii la gëm, yii nga koy wax. Moo tax Bichri moom it, classe Bichri gi, Gana Messere gi, loolu la ñu nànd. Dañoo nànd Sénégalais yi, maanaam ñoom pour ñu doxalee xam nañ lu Sénégalais bu bëgg. Bichri dëgg naa professeur espagnol la woon, déggoon espagnol loolu, nekkoon intellectuel, professeur espagnol. Est-ce que du fa la doon jàng Limaamu Laay? Xaw ma, je ne sais pas, loolu laa dégg ci su mu fekkee jubuma. Mu aay ci loolu, mais nag ba mu demee ba découvrir ni sénégalais faa nga koy fen, maanaam fen bi day dox, fen bi moo ëpp salaire enseignant. Mu commencé, mu essayé ko, mu dox, mu ne gaa naa ko kal fii. Waaw, mu ne naa ko kal fii, affaire bi fii la fee damay dem gars professeur ñu lay fay ay 200 000 par mois, ñu la fay ay trois. Fii boo fenee benn fen ngay fen, nga am 3 millions, 5 millions, am ci oto, am ci kër, benn fen. Mu ne xaaral ma dem fen, xaaral ma dem fen, moo gën ma nekk enseignant, gars yi di calculer weer bi ñaata kilo suukar laa war a jënd, ñaata kilo ceeb laa war a jënd par jour, ñaata doom la am par jour, ñaata leen xam ne nañ enseignant moo dàq calculer. Gars yi di wax. Léegi nag ba les fen, benn fen, benn fen ngay fen sa waay, benn nar, benn gis ba nga am gars yi 5 millions, nga am oto ju mel oto, nga am ay jasneer, am yooyu. Xam naa sa waay mu ne ah, bàyyi ma transhumé, bàyyi ma dem meew ni ñëpp. Waaw, moo tax Bichri lii la wax tegaatal. Waaw, comme que Sénégalais lii la gëm, Bichri wax leen lu ñu gëm. Waaw, tegaatal, ñëwal. Daa fekk ci Sénégalais ci logique am rek. Voilà, daa fekk Sénégalais ci logique am rek. Déglu leen, ubbi sa micro.
Mi dégg lool. Alxuraan Yàlla wàccee bu ko ci yenant bi, dañ Tuubaa ko bind. Xafistu ma anzalahu aljalilu qabla wusulihi maa tartili. Loo wax dinaa ko ni mu ko bindee. Xafistu ma anzalahu aljalilu qabla wusulihi maa tartili. Mokkal naa alquranul karim lu jiitu Yàlla di ko wàccee ci yenant Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ku xam alquran ci yenant bi nga ko xamee.
Wax dëgg fa Yàlla.
Tuuba nee na sëñ bi mokkal na alquran la jiitu Yàlla di ko wàccee ci yonente bi. Gis ngeen de, waaw, sëñ Tuba la jiitu Yàlla di ko wàccee moom mokkal na alquran. Comme sëñ Tuba moo gën a foor yonente bi, ndax yonente bi moom mokkalu ko lu dul keroog ba ko Yàlla ne iqra. Jibril ne iqra, lan la ko wax? Ma ana bi qaari'in, mënuma liir. Mu ne ko sa nuqri'uka fala tansa. Gis nga, jour bu la Jibril jàngalee doo fàtte. Comme yonente bi ci kaw suuf la mokkalee alquran. Yonente salaa sallam ci kaw suuf la jàngee alquran, ci kaw suuf. Waaw, bisi ne la sëñ Tuubaa nag moom mokkal na alquran avant Yàlla di ko wàccee ci yonente bi salaa sallam. Aaya yépp maa tartiili boobu Aboubacar ak ñoom Ousmane dajale wuñu sax alquran. Moom sëñ Tuubaa moom ci la ko mokkalee moom. Cey man yoonu murid.
Bichri ko wax de. Bayt bi nag nee naa la gisuma ko, gisuma bayt bi nag. Bayt bi war naa ko, gisuma ko. Bichri rek moo ko wax te siiw na de, te kenn weddiwu ko nag. Sët yi dégg nañ ko, weddiwuñu Bichri. Doom yi peut-être non, doom yi xam naa ñëpp faatu nañu instant yi. Lii ba mu koy wax, xaw ma amoon na doom buy dund wala déet, mais sët yaa ngi fi moom. Sët yi moom ñu ngi fi. Sët yi dégg nañ lii waaye tontuñ ko. Ñun lu ñu leer lan moo ñu leer di sax Sëñ Tuubaa mokkal na alxuraan? Leeruñu, leeruñu de. Sëñ Tuubaa wax mokkal na alxuraan la moom leeruñu. Wax wàccee na ko leeruñu, amuñu si benn preuve. Ba wàccee na alxuraan, mokkal na ko. Waaw, mokkal rek ay yenn suur ak yenn aaya, loolu leer nañu, mokkal na ko. Est-ce que mokkal na Baqara ba Naas? Loolu leeruñu. Léegi lan moo tax Bichri ñeme toog ci télé Sénégal lu mel ni Sen TV yaakaar naa wala Quartier Général di wax lii? Parce que loolu la Sénégalais bi gëm, dafa fekk si Sénégalais bi ci lu mu gëm. Sénégalais fen la gëm. Waaw, loolu la gëm. Dafa xam ne moom mënul wax Sénégal, il faut nga fen. Maanaam genre fen yi ma lay wax nii, il faut nga wax ko loolu mu yeewu. Mais loolu la gëm, mu ñëw fekk si leen ci loolu. Ba mu jógee foofu da lay wóor di am na ko bokkal benn 1 million lu mu ndaw ndaw, da ci am oto, da ci am kër, da ci am, da ci am, da ci am, da ci am. Sa waay Sëñ Tuubaa ba mu yéen a bind seen histoire, yéen murit yi, yéen a ne Sëñ Tuubaa ba mu juddoo la dem jàngi alxuraan. Da yéen a ko bind, mu ngi ci archive bi. Kii bu Dagana, waa ji Lamine Diop bu Dagana, du yooyu yëpp bind na ko. Waaw, yéen seen waxkat da ngeen naan Sëñ Tuubaa bu mu xëyee daa jàng ci baayam la jànge alxuraan, ci nijaayam sàngam la jànge alxuraan, ci sëriñ sàngam ak sàngam la jànge alxuraan. Waaw, loo mokkal loo koy jànge? Moom mokkaloon na ko kay. Xafistu ma anzalahu aljalilu qabla wusulihi ma tartil. Moom mokkaloon na ko kay avant Yàlla di ko wàccee. Waaw, la moo tax moom mu judd di ko jàngat? Moom kay moo ko waroon jàngale, daa waroon judd rek di ko jàngale. Ba mu nekkee liir kay la gaa yi war a ñëw mu leen di jàngal. Waaw, naa leen qul huwallahu ahad allahu di ko di wax, noonu la ko war a waxee. Mais nekkul moom moo war a dem di jàngi. Da ngeen di fontoo nit ñi, yéen kat ngeen yëpp. Kan la Sénégalais yi yëpp? Sëñ Touba nga ne moom alxuraan bi mokkaloon na ko avant Yàlla di ko wàccee. Yéen ngeen bind ci seeni livre, yéen ñi di wax ci histoire Serigne Touba, seen mag ñi di ko nettali, magu murit di ko nettali. Lu lay nettali mooy Serigne Touba ba mu amee nangami at la commencé jàng alxuraan ci baayam, la commencé jàng ci ndiyaayam, fàtte naa nu mu tudd, la commencé jàng ci keneen, maanaam sëriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon Bawol, mu commencé ko jàng ci ñoom. Waaw, ba pare yéen Bichri toog fii naan moom mokkaloon na ko avant Yàlla di ko wàcce, ngeen war ko gëm. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam, alxuraan saar bi ko Jibril ji ko jox ci la commencé mokkal alxuraan. Mu ne ko iqra, lan la ko wax? Maa ana bi qaari, munuma liir. Yow ko ne man munuma liir. Mooy yonente ko xamul, ma ko yonente ko xamul lu xew, munu ko jàng, mokkalu ko. Mu ne ko iqra, mu ne ko maa ana bi qaari. Jibril njatt ko, mu ne ko iqra, mu ne ko maa ana bi qaari in. Njatt ko boobu ñetti yoon, mu koy doog wax lan laay jàng. Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, ila axirihi. Yéen lañu yëpp, yéen Sénégalais yi, wallahi yéen lañu yëpp. Classe Bichri gi yéen kese lañu yëpp. Voilà, Adama, soo mënoon dóoral photo bi nga croix ma ko Bichri moomu. Léegi nag yéen murit da ngeen ñuy wax rek bayti bi ba xam, ah sëñ bi Bichri mooy meew wala sëñ bi juum. Ñaari moom faaw moom, waaw, ñaari faaw moom. Waaw, Bichri mooy meew wala sëñ bi juum, benn ci ñaar yi moo mën a nekk. Waaw, mais dëgg moom mënu fay am ci wax ci wàcce na alxuraan avant Yàlla ko bind. Te am na benn gaañ boo xam ne temps yi man ay damay romb, damay xaw a gis naa benn capture live am quoi, ay 15.